Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala alhaadi al amin, sayidina wa mawlana muhammadil makin wa ala alihi wa ashaabihi sawi ridwaan tamkin. Rabbi sarah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yéen mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaara, dellu si ànd ak yéen ci njariñ lu am solo li leen baaxoo di ànd ak yéen ci seen YouTube bi borom secret yi. Tey nag ñu ngi leen indil njariñ lu am solo. Fan yii yépp nag ñu ngi jéggulu, noonu xawoon a génn, moo taxoon ñu xaw a gëj a dugal vidéo. Ñu ngi koy jéggulu bu wér a wér, yéen soppe yi. Tey nag njariñ liñ leen indil, ihdina siraatal mustaqim, moom ngay bind 66, 66 nga koy bind. 66 nga bind ko, ihdina siraatal mustaqim. Boo ko bindee pare, képp koo xam ne ku bëgg a bàyyi naan sàngara, wala ku bëgg a bàyyi tux, wala ku bëgg a bàyyi mooy Yàlla, soo ko bindalee, defal ko ko mu naan ko, saafara mu naan ko, saafara nga koy def di ko jox mu koy naan. Bu fekkee kuy naan sàngara la, insha allahu rabbi dana ko bàyyi. Bu fekkee kuy tux la, insha allahu rabbi dana ko bàyyi. Bu fekkee kuy mooy Yàlla la tamit, insha allahu rabbi dana ko bàyyi. Léegi tey moom loolu lañ leen andiloon. Képp koo xam ne dafa bëgg listixaarlu wala muy seetlu ay mbiram, mën naa woote ci numéro yi. Ak jaar yu am solo yi ñuy joxe, yi jox ci wàllum kaaraange ak bayre ak ubbeeku ci wàllum protection. Képp ku ko yittewoo tamit, ak garabu kër gi ñu joxe te muy dox ci wàllum kàttan, ndax jamono yi ñu toll moom nit ñi dañuy jàmbat néew kàttan lool, ndax nit ñi moom daanaka lekk yi ni lekk la, bouillon yi ni lekk mooy waral nit ñi di néew kàttan. Te góor day ko xam ne benn butit la, butit bu tilimee rek day waral mu néew kàttan. Képp koo xam ne dangaa néew kàttan rek, mën nga ñaaw woo ci numéro yi. Kuy gaaw a yegg ak koo xam ne awraam du gaaw a jóg, mën ngaa woote ci numéro yi, incha allahu rabbi ñu defal la traitement bi. 20 jours rek nga commencé yëg sa bopp. Moom sax boo commencé jëfandikoo balaa mat 20 jours moom da nga yëg sa bopp, ba li ci des sax mën nga ko may boo amee sa mbokk moo xam ne kàttanam daa néew. Fépp foo mën a ne ci réew mi ak biti réew, bu dee ci biir réew mi foo mën a ne mënoon la koo libéré ba nga jot ci, bu fekkee bitim réew ñu yónnee la ko seppee, incha allahu rabbi. Ñu ngi leen ñaan nag di leen abonné.